Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu ndaw. Bëggoon a faram-fàcce baatu sëriñ, jële ko nag ci njàngalem Xaadimu Rasul, ndax nag loolu danañ ko soxla lool ci wàllu leeral ci jamono ji nga xamee ne cëppi-cëppi gi bari na. Dégg ngeen façon bu ne, ñii di waat ak ñii di xaacoog ñii di dogoog ñii di lu ne nga gis ko fi. Ma fàttali ne nag 2012 façon bu ne amoon na fi ci yu mel nii, waaye seen wax ya mujjewul lu dul habaa mansura, mujjewul fenn. Ndax nag ñii nga xam ne ñooy taxaw di waat ak a xaacoo ka dogu ak a dige, dañuy carte rek, mariage la ñuy def, tenter chance. Bu tombee seen mbir daal di doxe fa, xëy na jag ci jaginu àddina. Bu tombewul it, ñu continuer wéy ci seen gàcceeg seen toroxte, te du tee ñu ëllëg ñu dikkaat di waxaat yu mel noonu. Xaadimu Rasul nag moom feeñaloon na seen kanam yi bu yàgg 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 yàgg. Déglul mu li mu wax ci Masalikul Jinaan. Mu ne: qultu wa man yurid salaaha al amal fal yarkan lil awliyaa il kummal. Nee na képp koo xam ni kii bëgg nga say jëf yëwan, maanaam jural la dara, nee na na nga roy ci kummalul awliya. Kummalul awliya mooy ñi nga xam ne ñi seen dund yëpp sànkoon nañ ko ci jaamu Yàlla, jàngale, jàng, yaru, yar nit ñi, defar leen, nga xam ni ku leen sut seen jëmm ya rek gis nitu Yàlla bu sottee sottee sottee. Ñu ne ko lu tax nga war a dem ci awliya yi roy leen? Mu ne isbaana jëhran, ndaxte feeñ na ba ne péng anama suyuxu ne sëriñu haza zaman, jamono ji, julluhum fuxuux, lu gën a bare ci ñoom ay mbëpp lañu. Mbëpp maa ngi la koy jox ci misaal bu gàtt rek. Bi ñuy gune tey nappi ay picc, da nga daan wutu paan, jël bant yeew ci buum, samp ko, jël as dugub sànni ca, bu picc yee dikkee nga xëcc mu mbëpp seen kaw. Mu ne li gën a bare ci sëñ si, julluhum mooy 60%, téeméer bu ne 60 wala 70, léeg-léeg mu dem sax ci yenn réew yu sànku yi 80. Nee na ñooñu ñëpp ay mbëpp lañu. Wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasadduri. Dara yitteelu leen lu dul nguuru ci kaw nit ñi, amatuñ sax sutura ci loola. Moom li ñuy def nëbbuñu ko kenn, ay buur lañu gën a nuru ay nitu Yàlla. Wala mu yumayyiz bayna fardin wa sunnan. Nee na xàmmeew ñu diggante sunna ak farata. Déedéet, ñii dañ koo jàngoon, dem nañu ba yàgg sàggane njàng ma, fàtte ko. Ña ca des ñoom jaaruñu ca sax faf. Wa yujzibul wara li mujibil fitan. Nee na foo leen fekk ñu ngi wommat nit ñi ci luy jur fitna, fitna rek organisé. Xool leen télévision, li ci ay communiqué kenn xamul nu mu toll. Wa yaddail kamala wal wilaya. Nee na foo ko fekk ma ngay woote mat, di woote wilaya, di tëggu, di fëgg dënn ba. Yadhal wara bi kasrati riwaaya. Nee na di leer réeral nit ñi nag ci riwaaya ak solo gu bari. Xaala rasulullahi, xaala sëriñ diw, nee na ba ma sama maam nee, sama bàjjan nee, sama yum dara. Nee na yooyu yëpp wax ju bari dong la, dul lenn. Wa in madaxta yandahu cheykhan siwaa axaazahu li xasadin wa xubbi jaay. Nee na bés boo tuddee nag keneen ci wetam, nee na loola daal di koy metti, ndax nag dafay iñaan te bëgg àddina. Nee na kooku buggul ku tudd wetam ci kenn ci wetam di wax lu baax, moom daal moom rekk ngay wax. Wa xaysuma taskur bi hëjwin xayra yafrax walaw daral jamiu xayra. Nee na boo tuddee nag kenn ci wetam wax ca lu bon wala nga xas ko, nee na nga gis mu daal di bég. Mën na caa bañ a tontu, waaye ak muuñ la koy àggalee. Wala walaw daral jamiu xayra. Nee na donte ñëpp xam nañu ak baaxam. Wala yasuruhu siwan firaadi bi zikri wal madaxi la dal ibaadi. Nee na moom daal lenn rekk ko mën a bigal mooy ñu koy tagg moom dong, di ko tudd moom dong, loolu rekk mooy mbiram. Wa xaysuma yamil li xayrihi abad mustarshidu yahju xaraamul xasad. Nee na moom saa yoo xamee ne malade bii nga xam ne moo ñëwoon ci moom ne ko kaay faj ma, dem na ba yàgg malade ba gis ne am na feneen fu mu mën a fajoo, nee na mu bàyyi ko fa dem ca foofa mu yaakaar. Nee na xol ba commencé wunni. Waaw, yow su fekkee ne docteur nga, malade ñëw ci yow indi feebaram, ngay faj di faj di faj ba yàgg mu yaakaar ne feneen la mën a fajoo, su dee wér dong nga ko yéene woon, xanaa da du la metti? Mu ne tabban lahu, toskare ñeel na boobu sëriñ. Fa innahu, ndaxte moom kat, law qasada, bu fekkoon dafa jublu salaaha amrihi, mbiram jag rek, la sarrahu xusuluhu xaysu qasad. Nee na moom fu mu mën a tàbbi, fu mu mën a dem rek, nee na loola dana ko neex.
Wala yu baali, nee na du yittewoo, du faalew birti xaal yi abat ci kooka nekkoon sab taalibe, ñaan werd ci yow, wala mu jébbalu ci yow, wala mu nekk ci lenn loo xam ne sa yitte la woon, ba yàgg mu bàyyi la fa dem feneen. Nee na loola dara du la ci metti. Waaye fii de li fi xew xam ngeen ko. Man ku bàyyi sama werd, ku bàyyi sama tariqa, ku bàyyi sama yoon, ku fi bàyyi sëriñ diw, ku fi romb, yooyu rek ngay dégg nag, yooyu rek ngay dégg. Mu ne fa kullu cheikhin hakaza, képp koo gis muy ab sëriñ te mel noonu, fa innahu moom min saidil xutaami fatruk sha'na. Nee na kooku kat ñoom bokk na ci ñi nga xam ne ñii poñetu àddina yi dong moo ko yitteelal. Bàyyil ma boobu sëriñ te nga dem sa yoon. Fa kullu man raaytahu yastalul abid, képp koo gis ci jaamu Yàlla, ci sëriñ si, minal mashayikh, ci sëriñ si, yastalul abid, mu yaakaar ne moo war a tiim jaami Yàlla yi, fa da sha'nuhu yaa murid. Nee na bàyyil ma mbirum kooku, yow murid bi, yow miy wut Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa inna fadlallahi, ndaxte ngëneelu Yàlla, laysa muxtasar yu'tihi man yashaau min al bashar. Ngëneelu Yàlla santul sant, dëkkul ci kër, bokkul ci tariqa, bokkul ci xeet. Ku ko soob la koy jox, ku ko neex la koy jox. Léeg-léeg sax mu jox koo xam ni kii jàpp ñu ne ca fa ñuy baaxee fa la bokk, te mu gën fuuf ña ca des. Mu ne wala takun, moom bul nekk multafitan di gestu li kulli man raaytahu yushbihu cheikhan fi za zaman. Waxul bul toog, waxul bul jaaxasoo, waxul bul ànd, waxul bul wóolu, dafa ne bul sax gestu, doxal dem sa yoon. Koo xam ni kii gis nga ko muy nuru nuru sëriñ, mooy li ñuy wax ci jamono, toog dóorub manto, sol mbaxane mu rëy rëy, yorowu yat, dégg nga maam, yooyu façon. Nee na boo ko gisee, nee na bu mu tax nga gestu, demal sa yoon. Waxta biri rijaala, nee na ko te nga nattu góor Yàlla ya xabla soxba, balaa ngaa jaxasoog ñoom. Wala tusaaxib, bul ànd ak xumran ak dof. Dof mooy ku xamul Yàlla, xamul boppam, xamula yow. Aw saarax ba, wala koo xam ne kii nag borom xemmem téef la. Fa rubbama staqbaxta sha'na al abdi wa innahu qad ma xaaza kulla majdi. Nee na mën naa am nga xeeb waay, fekk yoo xeeti tedd nga yépp suñu borom jagleel na ko ko. Wala tasdari, bul doye dal al abda, jaamu Yàlla ba, li xob xilmal basi, ndax nag yëre yu ti ñaaw. Wa maa taxaddudin wa kusri dana si. Nee na déedéet, bu mu nekk ku toroxlu rek, woyefal boppam, wala sax nga gis yaram wa am tër, nee na bu tax nga xeeb ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is rubba zi taxaddudin qad imtala nuuran wa sirran min ilahin qad ala. Ndax kat mën naa am boroomuk toroxlu gële, fekk na moom mun na mu ëmb ay leer ak i mbóot yoo xam ne yi jóge na ci suñu borom, yoo xam ni néew na kum ko jagleel. Wa rubba abdin qad ala inda al uyun. Nee na am na koo xam ne kii ku kawe ci bëtu nit ñi, ka annahu qutbu raxa xaysu yabin. Nee na lépp di teere ji ci moom. Wa siituhu ntashara fil buldaan, tuuram mooy tasaaroo ci àddina. Wa huwa kal qidd lada Rahman. Nee na te fekk goloo ko ëpp daraja ca Yàlla. Kon faram fànce boobu jar naa xam. Waaye nag xoolal, Xaadimu Rasul wax la ne la sëriñ nii lay mel. Mu ne kullun min al qawmi, képp ci koo gis ci gaay Yàlla yi, cheikhun aalimun wariun. Cheikhun nag du at ya, déedéet, maturité tax muy wax. Maturité mooy ku muus, ku ñor. Waaye yor 100 at te maturo, nekkoo cheikh. Dégg nga? Mu ne kooku kon dafay nekk koo xam ni kii ku mat lay doon. Aalimun, di boroom xam-xam. Waxuma genre yi nekk ci sama catégorie gi, nga xam ne yow alxuraan ju mokk sax mënoo koo tari, xadis bu jub sax mënoo koo tari, ba pare topp di lakkal nit ñeeg coow. Nee na wariun, ku ragal Yàlla lay doon. Mu ne minhum, am na ci ñoom, murabbin bi xaalin wax bi xaalaatin, minhum murabbin bi askaarin wa xaalaati. Nee na am na ci ñoo xam ne ñi ña ngay yare seen taalibe ya ay zikkar yuñ leen di jox yu baax yu amal njëriñ ci ñoom, wa xaalaati ak comportement yañ leen di jàngal. Ñoom dañuy doon royukaay d'abord, waaye dañ cay boole di la jàngal jikko yi jara topp. Minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan. Am na koo xam ne kii moom boo dikkee yar dong la mën ci yow, yar la ba nga ni nër. Waaye am na keneen koo xam ne kii minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Nee na da lay yar ba nga ne nër, defar la, def la jikko yi nga xam ne yi tuuti kon booy fëgg bunt ba ñu ubbil la ko. Nga xool mu ni kullun xabirun bi adwaayil qulubi maan yakfil muridina anwaa xururaati. Mu ni wala anwaa shaqawaati. Mu ne dañuy nekk ñoo xam dañuy xam wopp xol yi, waaye dañuy xam saafara ya.
Ba pare boole kook nag mën a musal ña nga xam ne ñoo leen topp ci xeeti réer ya ak xeeti texeedi ya. Waaw, yow koo xam ne kii déjà yow dangaa wopp, docteur bu wopp kay xanaa moom du tal malaat, te looloo fi nekk nag. Docteur bu wopp du tal malaat. Mu ni al ilmu siimatuhum, kon wal ilmu daydanuhum duna daawi wa inkaaril maqaamaati. Nee na ñooñu xam-xam boo leen gisee rek moom mooy jëkk a feeñ ci ñoom, xam-xam ba lewet, amuk laa biir, am ñeewante, amuk tabe, amuk yiw. Nee na yooyu ngay jëkk a gis ci ñoom boo dajeek ñoom. Nee na doo leen fekk mukk nag ñuy woote dara, wala ñuy wootal nit ñi, wala ñuy jéem a këppatal jaam ñi. Déedéet. Doo leen gisit nag ñuy weddi darajay kenn naan diw. Déedéet. Ñoom la ñu nekk rek doy na leen sëkk coono. Xaadimu Rasul nee na wa in lam tulaaqi muslihan, boo demee nag ba dajaloo kenn ku mën a jagalati say mbir, nga jéer jéer penkook soowu, gànnaar ak bawol, xool xool xool, gisoo kenn koo xam ni kii taneewu la, ndax tane gi dafa war a feeñ ci xam-xam bi, feeñ ci jikko ji, feeñ ci waxam, feeñ ci comportement am. Xool ko bu baax ba xam ni kii kat moom moo la raw ci yooyu yëpp. Waaye li ci des nag lenn li moom gën laa muus dong la. Loolu nag Xaadimu Rasuul ko wax. Mu ne boo demee ba dajee woo ku mel na kooku, nee na demal nga doyloo la nga xam ne moom la fa mag ñi bàyyi woon. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne wa shariatu nabil Mustafa. Nee na sharia bii doy na sëkk su fekkee ne dem nga jàngi ko xam ko. Nee na sax ca te jàpp sa njàmbur. Wala takun mufritan aw mufritan mufarritan aw mufrita. Nee na bul yéesal, bul ëppal. Bal istaqim bi sunnatin wa aqsita. Nee na yamal ca diggante ba, bul ëppal, bul yéesal, nekkal ci liñ la sant, bul yokk ci sunna luñ la yokkul, bul yokk, bul sos, bul beesal. Nee na li fi nekk doy na sëkk ci xam, boo ko xamee doy na la ci jaamu Yàlla. Loolu daal mbokk yi dañu ne woon ñu gàttal ko. Vidéo bi day xaw a gudd, mënoon nañ ko gën a faram-fàcce ba mu gën a leer ba ñépp gën cee dégg. Waaye lii yaakaar naa ne ku ko dégg dana la doyug jàng ci xam kan mooy sëriñ, xam kan moo dul sëriñ, xam kuy nuru nuru lu sëriñ, ak façon yeeg feem yi, théâtre yeeg yooyu moom xam ngeen ko. Ñu ci bu fi daaray ko ci nekkoon, am naa ne bari na ci ñoo xam ne sax danañ leen ci employé, parce que théâtre la ñu gën a mën a jouer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.